Ñoo leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm lu bari, di ko sàkk ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi 21h30 bu jotee, dañuy ñëw fi indi dajjaal bu bon bii muy Mbacke Sakho, ñu xool lu mu waxati. Suñu paree, ñu jox Oustaz Ba mu jàngal ñu aay, xool ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. Après ñu yëgal ñu gëm pas-pas bi. Bisimilah, ñu déglu dajjaal bon bi li mu wax.
Yàlla dafa am fu mu wax ci Alquran ne neen sànni jamra.
Non, damay wax li gën a garaaw.
Ah.
Damay wax ne moom moo leen di sànni loo.
Comment loo bëgg wax?
Seytaane moo leen di sànni loo.
Subhanallah.
Seytaane moo ñuy sànni loo jamra.
Waaw.
Comment? Yow nag sa costume bi rafet na rek, taxul nga ñuy jàll baat nag. Sa mbir moom mu ngi bëgg a ëpp.
Gis nga loolu, soo ca demee, li ñuy wax loolu ñuy wax sànni jamra bokku ca. Li tax may ne seytaane mooy ni moom mooy ni sànni loo, mooy loolu moom moo ko def ci mbir yi. Xam nga dafa am benn aaya bu mooy tuddoon ba tey, mu ngi suuratu xaj yi, muy suurat 22 aaya 52. Nit ki mën na dem lire suurat 22, lu commencé aaya 52 ba aaya 55. Lan la Yàlla wax ne musul yónni benn ndaw wala waxuma laa ku mu solo lu dul na su ñëwee jàngale la muy jàngale, seytaane da ciy dugal ay mbiram.
Ah, Yàlla wax na lii.
Waaw, moo ko wax.
Yow, aaya bi fu mu nekkoon?
Subhanallah, dégg leen dajjaal bi ndaw bi naan na ko aay bi fu mu nekkoon. Ñu ñëw jël deuxième vidéo, après ñëw Oustaz Aba. Bismillah.
Jaboot.
49 xeer lañuy sànni.
Waaw, juróom-ñaari juróom-ñaar.
Xam nga man nag ajaguma.
Te sax xam nga ne business la. Te sax xam nga ne ay milliards la par année.
Si moo mën a fen.
Mbuusu xeer yi dañ koy jaay. Maa ngi yor sax, maa ngi yor affaire yi.
Wallahi kii moo mën a fen.
Maa ngi yor nombre mbuus yi ñuy jaay comme at bii passé, maa ngi ko yor.
Ah.
Xeer yi rek ay milliards la, du caaxaan. Xeer yi rek.
Léegi mbokk yi, vidéo bi man Moustapha maa ko seetaan ba mu jeex. Après Ahmed Cissé vérifié na, yor naa sax vidéo bi. Après bu doon bëgg mën na ko tegal ba mu vérifié, gis na ni jaay ñu xeer yi. Kon Mbacke Sakho yàgg na di fen. Mais nag xaaral ma ñëwaat ci benn benn vidéo, après ñu jox Oustaz Ba mu ñëw. Ñii ngeen di gis ñëpp ay nit lañ. Ñu avancé, ñii ñëpp ay nit lañ. Ñii ñëpp ay nit lañ. Beneen vidéo, ñëpp ay nit lañ. Xool leen aj ma, lii lu yàgg la.
الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين.
Lii lépp ay vidéo la, ay jullit ñu dajaloo ñoom ñëpp, xool ni ñuy defee, ni ñuy jaamoo Yàlla. Am na ñoom te ne nii maanaam làkk bi Yàlla wàccee Alxuraan, wa kazalika anzalna quraanan arabiyya, daf ñoom moom lañ nàmp, jàng ko ay at. Seen bu ñuy juddoo, seeni baay ci diina ji la doon dox, ñu judd ci ba màgg ci, nekk ci ay magum jëmm, xam lan mooy lislaam. Ñoom xam nañ ni jullit ñëpp laa wax, jamono ji mooy jamono aj màkk. Waaye dajjaal bu bon bi Mbacke Sakho rek moo dem aji màkk yaa un mois wala yaa 2 mois. Pare lépp lu jullit ñëpp def, moom mu jël ko màbb ko sànni ko fële. Waaye xanaa du leen xelu ngeen xam ne kii daf leen di nax. Wallahi al azim daf leen di nax. Yàlla moo jël xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ni ñii ñooy xeet wi gën ci xeet wi, ndax dañuy digle lu baax di tere ñaawteef. Te gis nga ñii ni ñëpp ñooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñoo ngi digle, ku ci am sa doom yaa ngi koy digal ne ko bis boo amee les moyens, demal nga def lan, nga dem aji màkk. Kon Yàlla moo ngi seetaan xeet wi di digle loo xam te ne nii jotewul dara ak lislaam, ba pare ci condition yi lañ ko teg, Yàlla noppi ci. Kon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas boobu Yàlla waxoon weddeeku na. Mbokk yi, delloo si leen seen xel. Jullit ñi ñëpp mënuñoo nekkandoo ci ak réer. Mbàkke Sakho dajjaal bon bi moom képp nekk ci dëgg, loolu mënut a nekk. Delloo si leen seen xel. Ñii ñëpp, àdduna bi fépp laa wax, fépp foo mën dem xam nañu aji màkk instant bi période bii la. Kii nag moom nee na yaa un mois, yaa 2 mois demoon na aji màkk. Wallahi mbokk yi, ki da leen nax, wallahi daf leen di nax. Nee na seytaane mooy jël jullit ñi di leen sànniloo jamra. Jullit ñëpp àndandoo réerandoo noonu, Yàlla seetaan jullit ñëpp, mais Mbàkke Sakho rek moom moo xam dëgg bi. Mbokk yi, delloo seen xel. Bisimilah saba, ñu bàyyi la nga ñëw.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Cheikh Moustapha, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi déglu yëpp.
Lii day wane rek ni ñàkk xam-xam. Gis nga nit ki bu xam-xamam gàttee, toujours ci fa mu koy tënk saboté. Loolu argument la ku amul argument. Mooy Mbàkke Sakho, balaa ngaa ñoo wax dara ci sànni jamra wan ne jàngoo, mooy liñ la li ñi la topp, liñ la war a njëkk a laaj mooy lan mooy différence aj ak umra. Ñëw nga keroog ngay nga dëgër fit ngay danga koy leeral, mais wax dëgg Yàlla ngay xam ne ñi topp Mbàkke Sakho dëgg ñoru leen. Mbàkke Sakho nee na umra weesuwul nga ñëw tawaaf Kaaba ga, bu la neexee nga daw saak, bu la neexee bañ koo daw, mooy loolu umra. Kon umra, kon ku ñëw tawaaf ak Kaaba ga rek umra nga. Ban aaya la ko jànge? Beneen génneel ban aaya la ko jànge? Du woon génne benn aaya. Kon wane ne waa ji lu dul xalaat boppam leen jox. Mu ne aj moom bu dee aj mooy nga ñëw tawaaf Kaaba ga, boo neexee nga daw Safa ak Marwa, yokk ci xawma Arafa, mu ne loolu dem Musdalifa, nee na loolu loo jóge fa dem Muna, nee na loolu mooy aj. Léegi ban aaye moo ko wax loolu? Ban aaye ci Alxuraan la Yàlla wax ni lii mu wax nii mooy aj, lii mooy umra? Doon génneel benn aaye bu ko Yàlla wax. Te balaa moo dem Màkka moom da doon wax ni carrément aj ak umra benn la, Yàlla fay dañ koy boole. Mu firi aaye faman tamattaa bil umrati ilal hajji, mu ne kon Yàlla koo boole, kon danga koy boole, benn la, amul différence. Mu dem Màkka, vidéo yaa ngi fi, mu dem Màkka ñëw, nga xam ne kon da doon vérifier ji bu ñëwee lan lay teg ci loxo gaayam yi. Mu dem ñëw léegi nangu ne aj ak umra bokkul. Pour nga xam ni waa ji, te pourtant loolu mu doon wax moom la gaa yi doon défendre bu njëkk, gaayam yi, aj ak umra benn la. Tey jii changé na, aj ak umra bokkul, gaa yi bàyyiwaat nañ wax Mbàkke Sakho boobule, tourné waat ci aj ak umra bokkul. Koo xam ne gaa yi toppuñu Alxuraanu Karim, Mbàkke Sakho lañ topp, bu ne wow na ñu ne koŋ, bu dee tooy na ñu ne xeb. Léegi li ñu soxla mooy loolu mu wax ni mooy nang mooy aj ak umra, ban aaya moo ko jàngale? Ban aaya la Yàlla wax ni umra mooy nga tawaaf Kaaba gi rek, soo neexee nga daw Safa ak Marwa, su la neexee ñàkk a jàng, su la neexee. Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Fala junaha alayhi an yatawafa bihima tekkiwul ne boo fekk boo ko dawulee amoo bakkaar. Waxul loolu de. Nga daw ko bakkaar newu ci. Nga daw ko bakkaar newu ci nag tekkiwul ni soo ko dawulee amoo bakkaar wala soo ko dawalee nangam, tekkiwul loolu de. Kon am na wax juju gaa yi yaakaaroon ne Safa ak Marwa bokkul ci jaamukaay Yàlla, Yàlla xàkkay ca la bokk. Min sha'airillah, ci bërëbu jaamukaay Yàlla bokk. Képp ko aji mbaa nga umra nga daw ko bàkkaar new ci. La gaa yi yaakaaroon daw ko bàkkaar yëfu jaahiliya la, yëfu ceddo, Yàlla ne bàkkaar newu ci. Waaye Yàlla waxul ne ku ko dawul bàkkaar newu ci. Moom ñàkk jàngam nag moo tax mu jël daw ko bàkkaar newu ci, mu firee ko ku ko dawul bàkkaar newu ci. Dafa ne kii jàngul, jàngul. Kon ku yegg ci niveau bi mooy taxaw di weddi Safa sànni jamra. Balaa ngaa wax sànni jamra, li lay njëkk a laaj mooy lan mooy aj, la mooy umra. Doo ko génnee ci Alxuraanu Karim. Kon ndegam dangaa lottu génnee luy aj ak luy umra ci Alxuraanu Karim, li nga dese mooy saboté, saboté. Waaye dinañ la wan ni jàngoo. Benn, suñu Borom subhanahu wa taala wax ni: waazin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum wa yaskuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al an'am. Mooy sootul Hajji, aaya 26 ba 28. Mu noon Ibrahima, wooteel, joxel ndigal nit ñëw aj si. Gaa yi dinañ ñëw de, ñii dinañ dox, ñii dinañ war bépp façon waruwaay. Waaw, jóge ay bërëb yi fasanti ko yu sori ngir mën a fekkee seeni njariñ. Ñuy tudd Yàlla fii ayaamin maalumaat. Ayaam la Yàlla wax, ayaam jamu la, mooy moom 3 fan la commencé jëm kaw. Jamu 3 fan, ñett la commencé jëm kaw. Kon banta yées ñett. Kon Yàlla ne fii ayaamin maalumaat, ci ay fan yu ñu xam. Kon aj ay fan la. Muy benn. Mu nekk asara ci si hijja, 10 fan yooyu ci si hijja, 10 fan yooyu ci lañuy joxe aj. Muy benn. Yàlla waxaat ni alxajju ashurul maalumaat.
Aj de ay weer yu ñu xam la. Lu tax Yàlla wax fee fan, fii mu ne ay weer? Loolu dañ koy laaj Mbàkke Sakho. Léegi bu dee ay weer la, liñ koy njëkk a laaj moom mooy yan weer la, yan weer la. Kon yéen li ngeen war a def mooy jëfandikoo seen xel bi ni kat waa d'accord, léegi Yàlla nee na ay weer la, bismillah, te yow nee nga Yàlla toppaloo wuñu téere yii, Alxuraan lañ toppaloo. Léegi yan weer yooyu, ndax Yàlla tudd na ko ci Alxuraanu Karim bu ñu mën koo xam? Bu dee weer yi la joxoñ, nga ni fan nga fan aaye nga sukkandiku ni weer yi la, te yow weer yi téere yi ngay weddi ñoo ko jàngale. Kon bu bëggee aj day dem sukkandiku ci téere yi nga xam ni ñoom ne téere yooyu dañ ko sol yonent bi, mu daal sukkandiku pour joxe mama bi aj. Bu paree mu ñëw téere yi dara yooyu ci. Kon dellu seen xel bu baax a baax a baax ni waa jafeen nax. Kon li nga ko war a njëkk a laaj mooy aj yan weer la ci Alxuraanu Karim, ndax Yàlla tudd na ko, existé wu ci Alxuraanu Karim. Kon boobaa kon nangu ngeen ni téere yi ngeen di weddi, boo leen bëggee aj faw ngeen dem foofu. Kon moom boo bëggee joxe aj moom faw nga war Alxuraan ak bismillah, Alxuraan ak waa Alxuraan kese moom ba yowmal qiyaam kenn du génnee yan weer la ñuy aj. Kon lii mooy premier point boo xam ni dafa leer. Kon ku xamut lii mu toog di la weddiloo ay sànni jamra nga koy gëm, mooy yow yaa fas yéene wayet loo sa bopp. Kon li ngay leen njëkk a wax mooy bu leen doyloo ay waxam kese, dem leen poser question boobu le ngeen ko dañ lay laaj ci Alxuraan yan weer la, te bu mu génn Alxuraanu Karim, wallahi du la ko indil. Ku ne xam ne waaye dafay di nax. Kon Yàlla bu ne alxajju ashurul maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Képp koo xam ne warlul la ci muy armal la ci. Kon weer yooyu nit mën na cee armal def tamattu, joxe umraam, jëm nag ci fan yi ñuy joxe aj. Kon weer yooyu nit ki mën na cee armal def tamattu am ba pare. Tamattu mooy joxe sa umra ba pare, soogay ñëw xaar aj ñëw nga armalaat joxe sa aj. Muy weer yooyu la, muy alxajju ashuru maalumaat benn. Kon yan weer la? Ashur la wax, ay weer, ñett la wala ñeent la wala juróom wala 10 weer la? Yan weer? Ashur la Yàlla wax. Laajee ko Mbàkke Sakho mu leeral leen ko. Moo tax Yàlla ni fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lhajji wa ma tafalu min xayrin yalamuhu llah. Lépp loo leen def Yàlla xam na ko. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen ut yóbbal, ndax yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla. Wattaquun yaa uli albaab, ragal leen may yéen borom xel yi. Waaw, Yàlla ni laysa aleykum junahun an tabtaxu fadlan min rabbikum. Bàkkaar nag amul ci ni fekkee bëgg ngeen boo leen paree ci aj bi ngeen nag sàkku ji xewal, bàkkaar newu ca. Waaw, bàkkaar newu ca. Yàlla ne fa isa afattum min Arafa faskuru llaha inda mas'alil haram. Soo leen nag bàyyeekoo Arafa, afattum min Arafa. Léegi nag moom Mbàkke Sakho lottoon na ci firi aaya bi, mu ne aj bi Arafa lay démarré. Loolu mooy aj bi, isa afattum mooy aj bi Arafa lay démarré. Afattum dafay tekki foo leen demoon bay wàññeeku. Kon nit ñi dañuy dem Arafa. Léegi laaj leen Mbàkke Sakho lu ñuy def Arafa, muy première question. Laaj leen Mbàkke Sakho o jaaje lu ñuy def Arafa, wallahi du leen tontu, amu ko argument. Kon faw nga dem ci jàngale yonent Yàlla Muhammad foo xam lu ñuy def Arafa. Dama bëgg a wan ni rek kii toog di saboté sànni jamra, moom dafa lottu sax ci wax ci aj ñu muy demee pare. Kon kooku boo leen gëmee yéen a bëgg a foyee seen bopp. Kon ujaaji faw dañuy dem Arafa ba pare bàyyi ko. Kon bu ñuy bàyyi ko Arafa, kon mbooloo la ñuy bàyyi ko Arafa, ñoom ñëpp war a dem fan? Musdalifa, muy mas'ali haram. Léegi lu ñuy def Arafa, yonent bi moo ko jàngale. Yonent bi jàngale ki nga xam ni moom demul Arafa, demul Makka, aji jiwul, mu woor bésu Arafa muy ngëneel, mu ne day effacer bàkkaaru at bi passé ak at bi nga nekk. Moom Mbàkke Sakho ma dégg ko muy saboté loolu, saxul ci Alxuraanu Karim. Balaa ngaa wax saxul ci Alxuraanu Karim, li ngay njëkk a wax ba pare mooy dangay wax la moo fa sax. Ko mënoo dàq tego fa dara, ndax nee na yiw buñ cay wax Amul benn jaamu Yàlla buñ ko ci wax. Loolu existé wul. Loolu mooy nilaar ak ñàkk xam. Mooy yow yaay jéem a fermer, yaay jéem a tëj yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla saxalal na Banu Israila lu gën a néew woor basu Arafa, mu jéggal leen ci ba pour mu jéggal leen ci bàkkaar boo xam ni moo ëpp dat bi yonent bi wax. Xool Banu Israila, ànd nañu ak Moussa jaamu nag ba bokkaale. Moussa jël leen dem, ñu ne Moussa duñu nangu loolu, dañoo woon Yàlla jaharatan. Moussa il leen Tawraat leen, Yàlla nee na jël leen, ñu bañ. Yàlla yëkkati montagne mu tiim leen, mu ne xuzu maa ataynaakum bi quwwa, jël leen ba mu wàccee montagne seen kaw. Ñoom ñëpp ñee nangu nañu, sami'na wa asayna, dégg nañu waaye duñ ko jëfe. Moussa ñaan Yàlla muy leen man na ak salwa, picc boobu ak mbir boobu ñu doon naan ji ko jëfandikoo. Ñu dem ba mu yàgg ñoo dañoo sonn sonn ci lii, dañoo sàppi man na salwa chaque jour. Ñaanal ne Borom bi mu indi ñu ci lii ñambi yeeg salaat yeeg gajaanga yeeg lanti yeeg ñebbe yeeg yooyu. Moussa leen ndax da ngeen di remplacer lu suufe lii ci lii nga xam ne Yàlla moo leen ko jox, amal benn coono. Waaw, xam ne Yàlla moo leen ko jox. Waaw, xam ne Yàlla moo leen ko jox. Xool fi yéegee Moussa dem ba accuser lu ñu accuser Moussa, fa barra'ahu Allahu, Yàlla setal Moussa. Xool fi gaa yi jaar ak Moussa, teewul bi leen Yàlla wax leen dugg leen ci ardul muqaddas, lu mu wax? Wadxulul baaba sujjadan wa xoolu xittatun naxfir lakum xataayaakum wa sanazidul muhsinin. Yàlla leen boo leen duggee ardul muqaddas, benn baat laa soxla ngeen wax ko, mooy xetta. Xetta rek mooy sempeeku bàkkaar. Naxfir lakum xataayaakum, bàkkaar yëpp yi nga def ma jégal leen ko. Yemu ci de, wa sanazidul muhsinin, ma yokkale ay yiw. Waaw, xoolal bari sax liñ def yëpp cay bàkkaar, ñaata at ñu ànd ak Moussa. Yàlla mu leen benn baat mooy xetta, ma jéggal leen bàkkaar yëpp. Ñaata at ba pare defal leen ay yiw. Yow ñii nangul Yàlla dem aji ji taxaw Arafa, yow ñooy la yow boo wooree bésu Arafa woor ko, nga xam ne xëy soo ba ngoon lekkoo naanoo, xañ sa bopp sa bànneex ak yi demee ni ki noonu ngir Borom bi, ñu effacé la bàkkaaru at bii passé ak bii ngay, loolu dafa exagéré. Kon yow gëmoo kon ni baatu xetta mën naa effacé bàkkaaru 20 ans. Te Banu Israël def yëpp, Yàlla nee na xooloo xetta naxfir lakum xataayaakum. Kon moo ni Mbàkke Sakho dèjà ñàkk jàng ak bëgg a waxee weddi moo tax muy wax ba moom day sànn, day xam ne kii xamu sax lu muy wax lu mu doon. Muy benn. Kon Arafa mi ngi noonu. Dañu bëgg a wax ne balaa ñoo yegg ci jamono boobu muy wax ni seytaane ma ñu koy def loo. Léegi nag Yàlla mu ne fa iza afadtum min Arafa faskurullaha inda mas'aril haram. Laaj leen Mbàkke Sakho, bu nit ñi bàyyi ko Arafa dem mas'aril haram, lu ñuy def mas'aril haram? Une heure de temps lañ fay def, 2 heures de temps, 24 heures, une semaine wala un mois? Lu ñu fay def? Dañuy toog di xoolante wala lu ñu fay def? Wala ñoo tëdd nelaw? Le ne indi ay Alxuraan du ko tontu. Kon ku xamut lii bu jógee di leen wet loo sànni jamra, boo leen ko weddee mooy yéen ba ko fay seen bopp. Balaa nga weddee sànni jamra yii Yàlla wax tudd nii, wax ñu nuñ koy defee, mënoo ko wax ko. Yow sa problème mooy da nga war a dem lijjanti na ajee pare balaa nga wet dara. Kon lott nga, képp ko ànd ak yow lott na wax nu ñu ajee. Kon Yàlla saxal ne dañuy dem Musdalifa, lu ñu fay def? Fa iza afadtum min Arafa faskuru llaha inda mas'aril haram faskuruhu waskuruhu kama hadakum. Na ngeen ko tudd comme ni leen Yàlla jubalee ngeen koy tudd, nee ko Yàlla jàngalee. Waaw, kon loolu leer na. Wa in kuntum min qabl la min ad-dallin. Yàlla neen avant loolu ci réer ngeen nekkoon. Kon bu kenn wax ni yonent fii la ko fekk, ndax Yàlla nee na avant yonent bee ñëw ci réer ngeen nekkoon. Ku nekkoon ci réer mu xamoon nu ñu aje. Kon yonent bi moo leen ko jàngal. Anamu ñu fay tuddee Yàlla, bismillah, lu ñuy def masari xaram nañ ko wax. Kon balaa nga ñun ay question lañ posé yoo xam ni muy Mbàkke Sakho, muy képp ko ànd ak moom ba yomal xam mënu ko tontu.
Kon da ngay toog di saboote, ñu indi lay preuve yu leer nañ ci Alxuraanu Karim ni ku delluwul ci sunna ak yonent Yàlla mot doo aj. Julli moom nu ma ko jël léegi yooyu, aj doo ko def, doo aj, doo umra. Mi benn. Yàlla ne summa afiidu min haysu afaada annaas, na ngeen babb départ fa nit ñi babbee. Wastaxfirullaha, ngeen jéggalu Yàlla. Inna Allaha gafuran rahima, Yàlla jéggalaa koon la. Mu ne fa isa xadaytum manasikakum, soo leen joxee seeni jaamu Yàlla yi pare, waskurullaha ka zikrikum abaakum aw asaddu zikra, na ngeen di tudd Yàlla di ko fàttaliku comme ni ngeen koy defee seeni bàyyi wala lu ko raw. Waaw, Yàlla ne wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Dama ko bëgg a jàng ba mu jeex, ba mu yegg aay boobu muy wax moom. Yow suñu borom, am nañu si nit ñi ne yow suñu borom nang ñu defal ci àdduna gi yiw, te Yàlla ma ne kooku di ñaan yiw àdduna, àllaaxira benn cër amu ko fa. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina azaba annar. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax Yàlla nang ñu may ci àdduna gi yiw, àllaaxira yiw, te nga fegal ñu mbugalum safara. Yàlla ne ko, Yàlla ne ulaayika lahum nasibu mimma kasabu, ñooñu de am nañu parti, am nañ cër ci lañ jëf. Wallahu sariul xisaab, Yàlla kat ku gaaw ab rek la. Yàlla ndax ni wazkurullaha fi ayamin maadudat, na ngeen tudd Yàlla ci fan yoo limu yooyu. Xoolal bu muy commencé dafa ni waskurullaha fi ayamin maalumat, fee bu ne fi ayamin maadudat. Kon fii wax na Arafa, wax na Musdalifa, lu topp ci Musdalifa mooy Muna. Mu soog a ñëw ni waskurullaha fi ayamin maadudat. Ayamin maadudat yooyu Mbàkke sax ne mooy fanu aj yi. Ban aaya la Yàlla wax ne mooy fanu aj? Ban aaya la Yàlla wax ne ayaam maadudat mooy fanu aj yi? Ban aaya? Yox yaa ni lépp looy wax Alxuraan nga koy jëlee. Léegi waskurullaha fi ayamin maadudat, génneel ñu fan la Yàlla wax ne maadudat yi mooy fanu aj yi. Nga Yàlla ne fa man taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi, nga ne aj bi ko def ñaari fan. Kon bi Yàlla ne waskurullaha fi ayamin maalumat boobu Yàlla waxoon fi ayamin maalumat, kon Yàlla xam ne fa aj bi nekkul ñaari fan benn. Waaw, wa yaskuru ismallahi fi ayamin maalumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kon dèjà fa aj bi nekkul ñaari fan dèjà. Kon aaya bi bokkul ak la ngay wax. Kon lii mooy wane da nga lottu ci comprendre Alxuraanu Karim, léegi nga jël nu la neex nga firee ko. Kon leeralal ñu ana fu la Yàlla waxee ni waskurullaha fi ayamin maadudat, moom mooy fanu aji. Fa man taajjala fi yawmayni, ku ko yàkkamti def ko ñaari fan, fala isma alayhi, amul bakkar. Fa man taaxara, ko yéexe, fala isma alayhi, amul bakkar. Ko yéexe ñaari fan nga koy def. Kon lii mooy wane ni xamoo. Kon Yàlla ba muy tudd lii dafa tudd Arafa, tudd Musdalifa, soogay ñoo ni waskurullaha fi ayamin maadudat. Loolu mooy fan yi nga xam ni nit ñi ñoo ngi koy def ca Muna pour sànni jamra. Mbàkke sax demal nga jàngi. Boo nee sànni jamra, seytaane moo ko digal jullit ñi, ndax yow sa diine da nga koo nattee sa xel. Pour yow ay nit toog sànni ay xeer, lii moom lu ciy jaamu Yàlla. Kon diine xel nga ko nattee yow. Pourtant Safa ak Marwa bi ngay daw ay ñaari xeer, diggante ñaari xeer ngay daw. Kon laaj ñu fa jaamu Yàlla. Kon Safa ak Marwa bi ngay daw, par daw ba ci xeer bi, daw yéegi xeer bi, kon waxal ko lu ñuy daw wër ay xeer. Bu dee xel nga koy teg, bismillah. Kon Kaaba gi ngay wër, bâtiment bu ñu tabax la rek, ay xeer la. Moom montagne bee na montagne bi nekkee xeer la, Kaaba gi nekkee xeer. Kon neen lu tax ñuy wër xeer bi? Kon di xam nga la mooy jaamu Yàlla: imtisaalu awamir wa ijtinaabu nawaahi, jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolooy jaamu Yàlla. Yàlla bu la waxoon ni boo xëyee chaque jour li nga may jaamu mooy sa miiru néeg mbëkk juróomi yoon nga soog a xëy, loolu ngay mbëkk juróomi yoon, loolu mooy jaamu Yàlla gi. Kon jaamu Yàlla mooy Yàlla ne defal lii, nga def loolu. Kon logique bii ngay demee, jàpp ni sànni ay xeer, jàpp ni logique xel ngay natay jaamu Yàlla, lii moo daloon Iblis. Moo tax yow mi ne Iblis moo santaane sànni jamra, dëgg dëgg yaa topp Iblis. Bi Yàlla waxee malaaka yi si jotee Aadama, malaaka yi li yëg ni Aadama mbindeef la comme ñun, lu tax ñu ko sujjóotal? Dañoo ñu rek Yàllaa ñu ko digal, ñu daal jëf. Iblis nag logique bii nga am la am moom, maa ko gën, mbindeef la comme man, nga bind ma ci nangam, indi ay calculu xelam moom. Lu ko ci fekk mooy ñu dégradé ko. Kon lu Iblis boobu ngay jiiñ seytaane, wallahi ci yow la nekk.
Kon diine nekkul xel, diine texte la. Texte la mooy sami'na wa ata'na. Gis nga banu Israil bi leen suñu borom subhanahu wa taala di mooy ba ñu yeewoo fekk ci diggante ñaari quartier ñu rey fa kenn. Ñu ñëw ci Moussa, ku nekk ñu ko jiñante, dañoo bëgg gar ngeen ñaan Yàlla mu dekkilal mu leeral ñu kii ka moo rey kii. Moussa ñaan Yàlla leen wax leen nañu rey nag. Ñoom bi ñu ñëwee dañu Moussa yow dañ ñuy saboté wala ndax xel bi ñu dawal mooy yow Yàlla dekkilee lu ci jar rey nag. Logique mooy ndax Yàlla boo reyoon nag fa fekk nga rey nag moo soogay maa dekkal kii. Kon son logique xel Yàlla la muy bëgg moom mooy lam la digal nga def ko mu doon jaamu Yàlla pour wan yow nan nga santaane borom bi Yàlla def la mu war a def moom. Waaye nekkul ni nag boobu la moom bu amul Yàlla du ma nga dekkil waaja. Mais logique bi Mbàkke Sakho yor la banu Israël yoroon jamono jooju le. Moussa ne ni a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliin, maa ngi mus maa ngi làqu ci Yàlla may bokk ci di wax loo xam Yàlla waxuma ko. Ñu ne kon waxal sa borom nag bi moom nu muy mel. Buñ demoon rek li Yàlla wax rey nag mu doy, waaye ñoom ñoo taral Yàlla taral leen. Moussa yi leen Yàlla kat nee na nag bi du nekk nag bu màgget lool, du nekk nag bu ndaw lool, ci digg bi la yem. Ñu dem ñëw affaire bi ko ñu ñëwaat ne Moussa non waxal Yàlla mu leer ñu melokaanu nag bi. Mais Yàlla nee na nag ba day sàcc zone bu ñor xomm ba ko gis daal di kontaan, lii gën a jafe de. Nga demaa ñu ne leeral ñaar ba léegi nag bi daa xoolee si ñun. Moussa ne Yàlla ne nag bi nekkul nag buy bay, du nag buy roose root déedéet, day mucc ci ñaar yooyu la. Gën naa compliqué xanaa. Waaw xanaa kon da nga naan nag ba bu Yàlla ne nag bi du nekk nag bu mag, du nekk nag bu ndaw, xanaa kon da nga ne bu gaa yi indee nag bu magee du ma bu magee Yàlla du mën a dekkil waa ji, ndax bu ndawee Yàlla du mën a dekkil waa ji day déedéet. Loolu ñuy def ndigal loolu bu ñu ko defee mooy jëf nañ jaamu Yàlla gi. Kon loolu mooy suñu borom fa'aalu limaa yurid. Kon Yàlla bu nee sànni jamra yow bul xool na ay xeer ngay sànni nga ne mooy ndigal li mu joxee nga jëfe ko, loolooy jaamu Yàlla gi, loolooy jaamu Yàlla gi. Mais Mbàkke Sakho lu ci xel lay dem naxee ci gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñu doog di saboti. Kon logique xool bi xel bi moo dal Iblis ba Yàlla dégaate ko, logique xel bi moo daloon banu Israël ci wàllu nag wa, mooy diine sami'na wa ata'na la. Kon benn kon bismillah, kon bis boo dàqee ni sànni jam ay xeer la ñuy sànni rek, kon dàqal Safa ak Marwa diggante ñaari montagne ngay daw, ay xeer la, daw montagne bi daw montagne bi. Kon bismillah, kon loolu nga koy def mooy am nga jëfe nga ndigalu borom bi, loolu jaamu Yàlla bi. Ndax Yàlla la nga koy def mu amu ci dara, Yàlla dara la ci amul, soxlawu ci dara, mais defal nga def boobu rek loolooy jaamu Yàlla bi, loolooy jaamu Yàlla. Kon moo ni Mbàkke Sakho sa nilaar moo tax ngay saboté sànni jamra. Léegi nag Yàlla ma ne boo leen jógee Arafa waskurullaha inda mas'aril haram, na ngeen tudd Yàlla ca Musdalifa. Léegi nag Musdalifa ñaata fan lañ fay def yow Mbàkke Sakho? Luñ fay def doo ko wax. Bu ñu jógee Musdalifa, Musdalifa boobu nag foofu la ñuy jëlee, fa la ñuy foree xeer yi nga xam ni moom la ñuy sànnee jamra. Nga ñàkk wax dëgg ngay dañuy jaay xeer yi. Laaj leen képp koo xam ne xam ngeen ko mosalam aji ngeen ko ndax xeer lañ la koy jaay duñu ko jaay, existé wul, duñ jaay xeer yi, waxul dëgg. Kon waa ji soskat la, xeer yi kenn du ko jaay, waxul dëgg. Allahu akbar. Léegi gars yi dañuy indi mbuusu xeer di ko jox gars yi pour yombalal leen ko, leen ko may dégg ma jaanan gratuitement la, kenn jaayu ko, mais pour na saboter rek pour gars yi mën a gën a weddi loolu si jublu. Nit nag bu yeggee ci niveau ñàkk wax dëgg bii ba nga xam ni day wax loo xam ne boo vérifié xam ne waxul dëgg, ba tey nga topp waa ji nit dëgg la, yow yaa bëgg a sànq sa bopp. Waaye dañuy wax yéen ñii jiit dem leen ngeen tàppe ci net bi ngeen vérifié ngeen xool na xeer dañ koy jaay dañ ko jaay, di ngeen fekk la nga fekk mooy Mbàkke Sakho waxul dëgg, day kàcc. Léegi nag comme ku tolloo kàcc bii ba pare ngeen toppaat ko, kon yéen a bëgg sànq seen bopp. Kon suñu borom buñ jógee Muzdalifa dem Muna, mais bisu tabaski. Léegi nag bu ñu rendee gàtt yi watu def la ñuy def ñetti fan ya topp ci tabaski mu ayyaamu tasriq, muy fan yooyu la ñuy sànni jamra, ayyaamu tasriq, ñetti fan yooyu. Mbàkke Sakho keroog waxoon na fii mu ne Yàlla dafa ni ki def tamattu taamul hadiyu bu mu rey, na woor 3 fan ci koor gi, ci aj bi, 7 fan bu ñibbee. Mu ne 3 fan yooyu lañ jëlee 3 fan Tabaski. Waxoo dëgg. Waxoon naa la keroog, génneel benn boroom xam-xam bu bind ni fa lañ jëlee 3 fan Tabaski, doo ko génnee. Kon foo ko jëlee? Kon yaa ko créé pour bëgg a wan ne gars yi ñii ci yii la ñuy la ngaamu. Kon doo ko dëgg. Kon ayyaamu tasriq mooy 3 fan yooyu nga xam moo topp ci Tabaski. Premier jour bi la ñuy sànni jamra bu njëkk bi. Deuxième jour bi nga sànni jamra ba ca topp. Yàlla mu ne képp koo xam ne sànni nga deuxième jamra bi, nga nekk Muna balaa jant bee so, bu la neexee boo génnee Muna amoo bàkkaar, nga dem. Waaye bu la fekkee ne jant so na fa nag, da ngay fanaanaat Muna ba ci lendemain ba nga sànni troisième jamra ba. Kon bu la neexee boo sànnee premier jamra premier jour ba, deuxième jour ba nga sànni deuxième jamra, bu la neexee man nga génn Muna dem bàyyi troisième jamra ba. Bu la neexee nag man nga xaar ba troisième jour fanaanaat Muna, troisième jour nga sànni troisième jamra ba. Aaye boobu la Yàlla wax ni waskurullaha fi ayyamin ma'dudat, na ngeen tudd Yàlla ci fan yu limu yi, muy ayyaamu tasriq yooyu la. Fa man taajjala fi yawmayni, képp koo xam ne yàkkamti ba def ko ci 2 fan, fala isma alayhi, bàkkaar newu ca. Wa man taaxara, képp koo xam ne yéexe nag ba fanaan troisième jour ba, fala isma alayhi, bàkkaar newu ci ñaar yooyu yëpp. Kon boo nee jamra newu ci Alxuraanu Karim, da nga jàngul, da nga jàngul. Ndax logique bii ngay demee moo lay dugal ci kàmb. Ndax bu dee da ngay lépp da nga koy génne ci Alxuraanu Karim te Yàlla waxu la ko. Ndax Yàlla waxu la lépp bi ngi ci Alxuraanu Karim. Te ndegam Yàlla nee na yónn yonent bi, yónn naa ay yonent yoo xam ni tudd naa leen ci Alxuraan ak yonent yoo xam ne tudd ma leen ci Alxuraanu Karim. Kon Yàlla kay moo la wax lépp new ci. Kon la ngay wax kenn sant la ko, Yàlla sant la ko. Moo tax nga jël aaya bi xamoon noo koy firee, nga ne may fanu aji jàngoo. Kon Muna, Muzdalifa, bu ñu fa jógee fa la ñuy jëlee xeer yi nga xam ne la ñuy sànni jamra. Mun Muzdalifa, bu ñu xëy fanaan Muzdalifa, bu ñu xëyee balaa jant bee yëkkatiku, ñu départ uti Muna. Bu ñu utee Muna nag, muy bésu Tabaski, ñu rendi gàtt yi, watoo gi demee ni ki noonu. Bu ñu xëyee ayyaamu tasriq yi, 3 fan yooyu ñu sànni si jamra bu njëkk ba, deuxième jamra ba, troisième jamra ba. Yàlla mu ne képp koo xam ne sànni premier jamra, deuxième jamra, waaye nag balaa jant bee soo mu génn Muna. Ndax balaa jant bi sooyee Muna rek dootoo génn, foog nga xaar ba suba nga sànni jamra. Waaye fekkee balaa jant bee soo génn nga Muna, Yàlla mu ne kooku bàkkaar newu ca. Waaye ki nga xam ne nag fanaana na troisième jour ba Muna, day sànni troisième jamra ba. Moo tax mu ne faman ta'ajjala fi yawmayni, ku yàkkamti ba def ko ci 2 fan yooyu la, fala isma alayhi, bàkkaar newu ca. Wa man ta'axxara, képp koo xam ne xaar na nag ba troisième jour ba, fala isma alayhi, bàkkaar newu ci ñaar yooyu. Kon lii mooy sànni jamra boo xam ne demal ci ulama, borom xam-xam yëpp, aaya bi lay tekki. Seul Mbàkke Saaxo moo ñëw firi lii. Ndax lan? Dem na ci aaya bi, comprendre aaya bi. Xoolal bi Yàlla di wax aaya bi, dem ngeen xool bi Yàlla ay wax aaya ba, dafa wax Arafa, wax Muzdalifa, soogay ñëw ci Muna. Noonu la mbir mi tofloo. Kon bu nit ñi ba babbeekoo Arafa, fanaan Muna, xëy Muna, dem Muzdalifa, mu doon bisu Tabaski, bis bu ñuy rendi. 3 fan si topp nag mooy ayyaamu tasriq, fan yooyu la ñuy sànni jamra. Kon Yàlla bu ne fa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'axxara fala isma alayhi. Boo nee kon jamra ndewu sa xol da nga jàngul Mbàkke Saaxo, jàngoo. Kon de un, sos mbir kenn du ko argumenté Mbàkke Saaxo ni ngay argumenté. Gis nga, Yàlla moo seedeel xeet wi ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay xeet wi gën xeet leen tànn. Ndax lan? Ta'muruuna bil ma'ruf, da ngeen digle lu baax, wa tanhawna anil munkar, ngeen tere lu ban, wa tu'minuuna billah, da ngeen gëm Yàlla. Xool Yàlla wax, yéenay xeet wi gën si xeet yi, da ngeen a gëm Yàlla, da ngeen digle lu baax, tere lu bon. Bu dee sànni jamra lu bon la, kon faw Yàlla dana tàggat ci xeet wi ay boroom xam-xam yoo xam ne dañ ko bind, dañ ko tere ni lii dara saxu ci, dañ ko sos gannaaw yonent Yàlla moom sallama. Génne ma benn téere, benn waxu borom xam bu bind ni jamra ñu ngi ko sos après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, existé wul. Kon booy saxal dara, da nga koy saxal ci argument wu xam-xam. Nga génnee ay borom xam yoo xam ni jamono jooju le Fekk nañ tombe nañ jamono ñuy sos jamra, ñu bind ci, jàngale ci, bind ci, yaxal ci, muy ay téere yoo xam ne ña ngi ci jot, ñu ko fe alerte jullit ñi leen carrément lii kat dañ ko sos après yonent bi mos cee bokk. Doo ko génnee benn téere bu ko bind, benn téere. Kon xam-xam du taxawee da ngay jékki-jékki rek daal di sax rek commencé weddi, loolu njuumte gënu ko rëy. Kon benn argument Mbàkke Sakho mënu koo génne firndeel ni benn boroom xam-xam saxal na ni bind ni jamra ñu ngi ko sos gannaaw yonent Yàlla moom existé wul. Kon jamra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànni na jamra, saxaaba yi def ko ay boroom xam ñu koy jokkante ba tey jii. Génneel ma benn boroom xam-xam boo xam ne bind na opposé wu jamra ni existé wul, existé wul, amul, amul. Yow da ngay ñëw toog sa plateau rek ñu wax la ngay saxul, seytaane mën na ko def, nga yaakaar ne noonu la xam-xam di fondé woo. Gis nga boo demee ci ahlu kitaab yi, seeni borom xam yi nga xam ne ñu ngi jam yenn mbir seen téere yi ni existé wul, dañ lay wax ba date ba nga xam ne lañ ko créé, wax la première mbind ya existé wul woon, lii moo fa newoon, lii moo fa newoon, date bi lañ ko créé, maa bi lañ ko créé, maa bi lañ ko intégré, maa bi la ko nit ñëpp jël def ko diine. Mais ay bind yoo xam ne ñu ngi fi nit ñi ko jàng, ñu lay wax même date yi. Mais gën a benn borom xam-xamu jullit boo xam ni te Yàlla moo ko seede kat, dañuy digal lu baax tere lu bon, boo xam ni bi jullit ñi sosee jamra muy mbaa sax ne mbiru seytaane la, borom xam bind na ci ay téere wan ni lii kat mama sàngam lañ ko sos, amoo jamono yonent bi, diw moo ko créé, lañ ko créé ba sos ko doo ko jullit existé wul. Waa naka lay amee ba ne jullit ñëpp mànkoo di jóge ci ay gox yi fasantikoo, ñoom ñëpp ñuy sànni jamra, nga ñëpp ñu ngi ci réer, nga toog sa plateau rek yow toog ne saxul wérul, seytaane moo leen ko digal, nga yaakaar loolu la xam-xam di fondé woo. Kon li day wan ni wax dëgg Yàlla topp Mbàkke Sakho mooy dangaa pare pour sànku. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy mu ne armal saxul. Suñu borom ni yaa ayyuha allazina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurum. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, bu leen rey ak rëbb fekk yéen xurum, yéen a ngi armal. Wa antum xurum na ko firi. Dem leen ngeen laaj Mbàkke Sakho wa antum xurum mooy lan? Mooy fekk yéen armal ngeen, dugg ngeen ci aj bi. Nooy duggee ci aj bi léegi? Laaj leen Mbàkke Sakho nit nu muy duggee ci aj, mooy leen benn aaya du ko jàngale, leen ko jàngal. Ñaar, nee na xaj yi ñu war a rey dañ ko war a yóbbu ba ci Kaaba ga. Bismillah, suñu borom dafa ni lakum fiha manafiun ila ajalin musamma summa mahilluha ila al bayt al atiq. Mu ne mën ngeen ci jëfandikoo di ci war di ci jëriñu rat ci meew bi ba ngeen yegg nag ci palaas ba, mahilluha ila al bayt al atiq. Kon Yàlla nee na palaas ba mooy néeg ba, baytul atiq, néeg ba, Kaaba ga. Est-ce que la muy tekki mooy da ngay ommat say jur yi nga war a gileem yeeg xar yeeg nag yeeg yëpp ba ci biir Kaaba ga fa nit ñuy jullee nga leen def affaire yi. Ñoom kenn nangu ci loolu, te pourtant bi ko Yàlla waxee ci koor summa atimmu siyaama ila layli, dañuy faw nga dugg ci biir guddi gi ndax ila layli Yàlla wax. Kon lu tax bi Yàlla waxee summa mahilluha ilal baytil atiq, même ila layli bële, kon da nga waroon wax ni kon hadi yi moom da nga ko war a ommat ba biir Kaaba ga mu doon abattoir nga rey ko dina jëbala ngaan foofu. Te pourtant fii doon ko nangu de, da ngeen nangu ni moom ilal bayti atiq Yàlla jublu ca carrément ba sës ci Kaaba ga. Waaye bu dee weeru koor summa atimmu siyaama ilal layli, ngeen moom faaw nga dugg ci guddi gi te même baat. Kon li may wan ni yéen ci ay caaxaan ngeen nekk, ndax Yàlla moo ni wal yuufu nuzurahum wal yutawafu bil bayti atiq, nañuy matal seeni niser, nañuy wër Kaaba gi, baytul atiq. Kon Kaaba ga la Yàlla wax hadiyan baalixal Kaaba, xadi wax da yegg ci Kaaba ga, te yegg ci Kaaba ga ko tekkiwu da ngay sës ci Kaaba ga. Fi ñu reyee xar ya, fa ñuy reyee xar yooyu, pourtant du ci biir Kaaba gi, te Yàlla baalixal Kaaba la wax, ilal bayti atiq la Yàlla wax. Foofu nangu ni Yàlla def néeg ba la Yàlla wax, waaye waxul direct ci biir néeg ba. Waaye bu dee koor nag Yàlla ne ilal layli ngay moom direct ci biir layli Yàlla wax. Kon li day wan ni ay Mbàkke Sakho nit la koo xam ne dafa jóg uniquement pour fowee ñi nga xam ni ñoo ko topp. Cheikh Moustapha, ñu jëm ci deuxième partie bi incha allah, mooy fi mu waxee ci Hajaru Aswad.
Macha allah, macha allah, wallahi lazim Moussa Ba wàccee nga fi lu amati solo. Yal na Yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax, aar la.
Waaw, Yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax a baax, aar la. Li nga fi wàccee amati na solo trop trop trop.
Asalaamaaleykum.
Vraiment man ñi.
Nuyu naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi jégalu de.
Xaar.
Ngeen baal ma rek.
Xaar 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 xaar.
Ngeen ma may.
Xaar, exposé pare.
Waaw, vraiment Oustaz Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax.
Yonent bi takk ko fa rek ne kaay leen sànni jamra. An waay pour lan?
Ah, yow, xeer woowu ñu def ca Kaaba ga noonu, gars yi di fóon ak mbëkkantee ka rayante, gisoo ko?
Maqaama Ibrahima.
Xoolal kii xamul, dof bi xamul sax la xeer.
Xeer wu ñuul.
Waa xeer wu ñuul bi ñuy fóon di dugal seen bët yi.
Ah, lu mu fay def?
Loolu pour lan la?
Moo ko xam. Nee nañ xeer wa ca kaw la jógee.
Kaw fan?
Gars yi de Baytul Maamuur, nee nañ ca kaw.
C'est que nag yow da nga mën a tooñ nag, Cheikh Mbacke.
Ah, waxuma ko, ñoom ñoo ko wax, waxuma ko de, man créé wu ma dara.
Xeer bi waa.
Man créé wu ma de, ñoom ñoo koy wax.
Bokkut ak xajarul wasat.
Dégg déggal xajar wasat.
Aswad, ñoom ñoo koy wax.
Xajarul aswad kon ñu yurnu.
Kii xamul sax kàddu gi.
Loo xam ne yu métti wala nangam, xoolal Safa ak Marwa, nit ñi dañ ko jàppee farata. Dañoo jàpp ne lu loo xam ne la, maanaam munuñ koo ñàkk a def. Te Yàlla lu mu wax? Fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ci bi mu waxee ne inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nga xam ne yow soo fa demee du aay ci yow, du aay ci yow, yow maa yow nit ki, yow mi gëm, du aay ci yow nga wër ci ñoom ñaar.
Waaye doo sàmm du aay ci yow.
Nga xam ne waxuñ la ne sax léegi na nga ko def ak lu mën a xew, du aay ci yow. Nga xam ne kii, nga xam ne ku gëm ki du aay ci moom mu def ko. Waaw, xoolal ni ko nit ñi di waxee, day mel ni loo xam ne farata la, lu nangam nangam. Yooyu yëpp nag damay gis ne ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a.
Wallahi kii moo ñeme Yàlla. Gisoon na si Xaadim Njaay ci kaw, mais daa mel ni wàccaat na. Oustaz Ba, ñu bàyyi la nga continuer. Kii dafa ñime Yàlla.
Waaw.
Subhanallah.
Incha Allah. Xam nga.
Léegi sëñ Xaadim de dafa wàcc.
Ñoo na léegi léegi muy Safa ak Marwa bi ma leeroon sànq dèjà. Gis nga li may wan ne waa ji jàngul, li may wan ne waa ji jàngul, mais falaa junaaha alayhi an yatawafa bihimaa mooy nekkul farata, ñàkk jàng. Inna safa wal marwata min sa'airillah, ci palaasu jaamukaay Yàlla yi la bokk. Kon am na lu Yàlla tontu: faman hajjal bayta, képp ko aji, aw itabara wala umra ji, falaa junaaha alayhi an yatawafa bihimaa, bakkaar newul ci mu daw leen. Mooy kon fa am ñu jàppoon ni daw ko bakkaar la, du mbiru lislaam. Yàlla déedéet, daw ko nekkul bakkaar, waaye waxul ne ñàkk koo daw nekkul bakkaar. Bu ne woon ñàkk koo daw nekkul bakkaar, moom mooy tekki ni kon boo demee, boo ko defulee, boo ko deful, boo ko defee, boo ko defulee amu bakkaar. Waaye dafay daw ko nekkul bakkaar. Daw ko nekkul bakkaar nag bokkul ak ñàkk koo daw nekkul bakkaar. Su ma nee fu ma lay yónni kat, non, nga dem fa amul danger, amul danger, bokkul ak non boo demul garaawul de. Boo demul garaaw mooy boo neexee dem fa amul danger, da bëgg wax ne danger newul foofa. Kon doo jël ni dem fa amul danger nga fi nekk may bu la neexee bañ a dem. Kon lii ma wax ne waa ji jàngul, à part ça mu ñëw di saboté. Benn nee na xajar aswad, xeer ba mu ñuy fóon, dégg naa ko ci benn vidéo mu ne xeer ba jël di fóon ak xeer la. Sëñ bi, kaaba ngay wër sa xeer la. Lan la wuteeg montagne bi yëpp? Yàlla leen bind, waaye dañ ci am ndigalu borom bi. Kon da ngaa xamul lan mooy jaamu Yàlla. Kon benn, Yàlla dafa ni: inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinat maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana amina. Boo demee ci Ali Imran, Yàlla mu ne néeg buy njëkk installé ci kaw suuf mooy Makka, muy néeg bu barkeel. Am na ci néeg boobule ayatun bayinaat, wax benn aaya de, ayat la wax, ay miracle, ay signe yu leer. Benn la ci lim, mu ne maqaamu Ibrahima. Beneen bi ma ne fa man daxalahu kaana amina, fa dugg am sécurité. Muy ñaari miracle te ayat la wax, jamu la. Léegi ana yeneen yi? Laaj leen Mbàkke, ana yeneen yi? Yàlla nee na Kaaba ga di am na ay miracle, ay signe yoo xam yu leer la. Te Yàlla nee na maqaamu Ibrahima. Beneen mu ne wa man daxalahu kaana amina, ku fa dugg am nga sécurité. Léegi nag Yàlla ay miracle la wax, Waaye ñaar la fa tudd. Léegi ana yeneen ya? Boo leen ko laajee ba yowmal xiyam, Mbàkke Saaxo du taxaw indil leen yeneen miracle yi. Muy benn.
Salaamaaleykum.
Kon salaam. Kon yenn miracle yi, xajaru aswad ca la bokk. Zam-zam, zam-zam ca la bokk.
Waaw, dama bëgg a bàyyi ba suñu aba pare rek.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, zam-zam ca la bokk.
Waaleykum salaam.
Xajar aswad ca la bokk. Léegi nag moom nee na xeer la bu ñuy fóon di raay. Mbàkke Saaxo, tiim bii ngay def, Yàlla jàng alxuraanu karim te Yàlla digal la nga def ko ci moo xam xeer moo xam suuf. Pourtant xeer ngay raay sa loxo, di ko diw sa loxo, di ko diw sa kanam. Lan la wuutee kuy fóon xeer ba di ko raay? Xeer ba ngay tiimee jël di ci tiim, xeer ngay diw, ngay diw sa kanam, diw say loxo. Kon boo weddee ba yow tax mën a weddi boobu ni koy xeer kese la. Kon li lay jaamu Yàlla gi mooy nangu gi nga nangul borom bi subhaanahu wa taala, defal nga def, bàyyil nga bàyyi, loolu mooy jaamu Yàlla. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala ba mu waxee ni sujjootal ku dul Yàlla dafa xaraam, moom borom bi subhaanahu wa taala keroog ba mu waxee malaaka yi ni leen: wa is xulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblis. Malaaka yi, est-ce que lijjanti nañu Yàlla kat si la ko yow araam na, kii mbindeef la comme ñun? Déet, dañoo xam ne Yàlla moo leen ko digal. Kon boobaa loolu du doon mooy Yàlla, waaye jaamu Yàlla lay doon. Waaye Iblis ba mu lànkee su jotal aadama ba, lu mu doon ci moom mooy Yàlla. Waaye bu ci malaaka yi amul woon ndigal, lu muy doon mooy Yàlla. Kon ndigal li moo tax mooy Yàlla gi dal yëkkatiku, jaamu Yàlla gi dal roofu. Kon diggante mooy Yàlla ak jaamu Yàlla, ndigal moo seen diggante. Boo roccee ndigal li muy mooy, nga digal ndigal li muy jaamu Yàlla. Kon seen lii mooy seen nilaar Mbàkke Saaxo. Kon Yàlla bu ne lee woon raayal xeer boobu, raay boobu mu waxee raay mooy jaamu Yàlla gi, amul leneen. Foo nee xeer boobu foon ngi foon mooy jaamu Yàlla. Boo amul ndox, jëlal xeer nga raay sa loxo, raay nii rek, diw fi fii, loolu nga def noonu. Pourtant ne Yàlla ci nga laabe, boo ko defee Yàlla ne laaboo, te pourtant gisoo leen leen effacé wu ci yow. Waaye loolu nga ko def, looloo sob suñu borom, ci loolu la Yàlla nangoo sa jaamu Yàlla googu de. Kon jaamu Yàlla nekkul ni da nga koy natt sa xel. Kon Iblis lii moo ko dugaloon ci pièce bi, ndax natt nañu kii moroomam mbindeefam la, waru koo nangul mu koy sujootal, moo tax mu natt ko ci boppam, moom jëfandikoo xelam. Malaaka yi nag li ñu jëfandikoo mooy lan? Nangu dégg ndigal, muy sami'na wa ata'na. Lijjantiwuñu ndax sujjóot laak mbindeef la, comme Yàlla mi leen ko tere woon démb, tey moo ne defal leen ko aadama, dañ koy def nag, ndigalu borom bi la. Bañ ko defee mu doon jur jaamu Yàlla. Waaye Iblis ba mu ko lànkee mu jur mooy Yàlla. Kon Yàlla fa ni wa an tusriku billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Kon Yàlla fa ne li ngeen di bokkaale loo xam ne Yàlla wàcce wu ci benn preuve, mais lu Yàlla wàccee preuve rek nekkatul bokkaale Yàlla. Kon Yàlla lim na ayatun bayinaat, ay miracle la kaaba gi ëmb. Ñaar la ci lim, benn mooy maqaamu Ibrahim, ñaar wa man daxalahu kaana amina, ko fa dugg am nga sécurité. Ana yeneen ya? Kon xajaru aswad ci la bokk. Indil benn histoire fu ñu ne xajaru aswad gat année sàngam lañ ko créé rek roof ko ci kaaba gi. Génneel ma ko, doo ko génnee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba muy gane àdduna fii la fekk xajaru aswad, ba muy dem fii la bàyyi xajaru aswad, ba tey xajaru aswad ba nga fa. Kon xam-xam ak saxal ak weddi kenn du ko saxalee da ngay jékki toog rek di weddi di saxal li saw te amoo benn preuve. Kon loolu beneen bi, beneen miracle bi mooy zam-zam, mooy ndox moo xam ne du dex, teen la. Diggante Ibrahima alayhi salaam ak yonent Yàlla mat, historien yi xayma nañ à peu près 2500 ans après. Nga jël diggante yonent ma ba tey jii mu nekk 1400 ans. Boo ko boolee xaw tut mu mot 4000 ans. Teen monde entier dem di aji ji, ku nekk di yóbbu ay bidon ndox, teen ba jeexul bu ba léegi. Teen doo dégg ñiis na, doo dégg jeex na. Kon nga xam ne miracle la. Ñaar mooy ndox moo xam ndox mu sell la, d'accord nañ ni amul calcaire. Mooy ndox la boo xam ne d'accord nañ ni amul ay microbe, amul ay walax jaan. Loolu lu ñu vérifier la, te ku bëgg gën a vérifier ñu nga xool.
Muy ndox moo xam ni waxuma la ojaaji rek, waaye dañ koy def see bidon di ko wën di ko jaay pour nit ñi mën koo jëfandikoo. Ba léegi déggoo teen ba jeex na. Nga xam ne kon Yàlla mu ne fiihi ayatun bayinat maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana amina. Ay miracle la yu leer ña nga fa, mu tudd ci ñaar. Kon dañuy laaj Mbàkke Sakho yeneen yi anamu ci Alxuraanu Karim ba yow ma la xeyam di ko génnee. Xajaru aswad boobu nga wax ci miracle ya bokk, zam-zam ci miracle ya bokk. Kon booy weddi mbir da nga koy teg ci xam-xam, waaye doo ko teg ci xel. Kon lépp lañ lay laaj fa ñuy jeexalee mooy liñ lay laaj benn mooy wan ñu lan mooy différence aj ak umra ci Alxuraanu Karim, nga indi ay Alxuraan nag bu la ko jàngal ba yowmal xiyaam doo ko indi. Yàlla alxajju ashurul maalumaat, wax ñu ñaata weer la ak yan weer la, doo ko indi. Yàlla mu ne wa atimmul hajja wa umrata lillah, moo tax aj ak umra luy différence aj ak umra doo ko indi. Yàlla wax na fa ida afadtum min arafa, boo leen babboo bàyyee ko arafa, léegi lu ñuy def arafa doo ko indi. Waskurullaha inda masay haram, masay haram Musdalifa luñ fay def ñaata temps ñaata fan doo ko tudd. Buñ jógee masay haram Musdalifa fu ñu jëm doo ko wax. Kon li nga ñàkk mën a wax Safa ak Marwa ñaata lañ koy daw doo ko wax, ñaata lañuy wër Kaaba gi doo ko wax. Kon lii yëpp lottu nga ci pare nga toog di saboté. Kon saboté gi mooy ñàkk argument. Kon nag képp ku fas yéene kànnaara sa xel waaye di topp di ko déglu, ku ñàkk argument ci aj ba toog amul lu muy layee di saboté, saboté jaru ko rek. War a indi ni ñuy ajee, nga ne kat fii la Yàlla wax, fi ngay commencé, fii ngay yem, nii ngay tawaafee, nii ngay dewee Safa ak Marwa, li ngay def Muzdalifa, li ngay def Arafa, fii ngay jeexalee, lii mooy aj, lii mooy umra. Ñu muy jàngale gu leer nañ, nga soogay mën a toog di saboté leen loo xam ne xamoo ko, waaye indiwoo ci dara pare nga toog di saboté. Kon ku la dégg mooy moo fas yéene sànq boppam. Cheikh Moustapha, incha Allah.